Baalu àq ñépp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñépp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci am solo gi ñaan am solo ci dundu doomu aadama, ahmiyatu du'a fi xayaatil muslim, importance bi nga xam ne ñaan am na ko ci dundu doomu aadama. Ñu xam ne ñaan ci boppam ngàndaayu jullit bi la, min ladun aadama ila qiyaami saa, ba suñ borom bindee aadama ak léegi ba saa di taxaw, ab jullit ngàndaay li mu war a ngàndaayloo mooy ñaan. Ñaan it nit dana ko def ci barkeb nit ku baax, rawatee nag ci téereb suñ borom bi subhanahu wa taala. Ndax xam ngeen ne aadama alayhi wasalaam Yàlla jéggal na ko ci barka Muhammad, ca Muhammad gëneegul jamono. Kon loolu suñ borom moo ko jéggale. Allahumma inni asaluka bi xaq nabiyika alladi xalaqtahu. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci sa xaq, ci ca daraja yonant bi nga xam ne da yaa ko bind. Suñ borom ne ko kayfa arafta Muhammad walam axluqu, yow noo xamee Muhammad ci man bindaguma Muhammad? Mu ne ko inni nasartu ala qawaami al arsh fa wajadtu lawhan maktuban laa ilaha illa allah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Damaa xooloon aras, gis benn alliwo bi nga xam ne yaa ngi ci bind sa tur yow Yàlla, toftal ca tur yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma xam ne saw tur boo ko bindee, koo toftal ci sa tur, ku ñaan ca barkeb kooko nga may ko lam bëgg. Su borom na ko sadaqta lawlaahu maa xuliqtu lak, wax nga dëgg, bu du woon ak Muhammad du ma la bind. Suñu borom daal koy jéggal lépp loo xam ne defoon na ko. Kon ñaan bokk yi, min ladun aadama ila qiyaami saa. Ma waral suñ demee ci yonant yi fi jaar, mën nañ cee tudd yonant Yàlla Nuux ci njëlbeen. Woote na nangami at, ñu ko gëm bariwut, waaye gis ngeen ba mu ñaanee borom bi, suñu borom da ko nangul ñaanam. Rabbi la tasar ala al ardi min al kafirina dayaan. Yàlla, mbooleem ku dub yéefar rek bul bàyyi kenn, ñépp nang leen alal. Ndax woote na ay ati at, amul kenn ku wuy, ñi ko gëm tuuti la, waaye mu tàllal loxo yi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, suñ borom nangul ko ñaan googu mu yonent Yàlla noonu. Ñu gis na tamit nam nangu la ñaan gi mooy am tuufaan moo dikk rek, ñu ci bari daal cay jaare, suñ borom alag leen jëm. Waaye gis ngeen Firawna, diggante Firawna ak Moussa, ci yonent Yàlla Moussa ñaan ngam ñaanoon, suñ borom subhaanahu wa taala yàq alalam, dégg nga, kaske xolam, ba Yàlla dogal ñaan googu Moussa ñaanoon ci diggante Firawna, suñ borom dafa wuyu ak ñaanam. Nu mu ko wuyoo? Dafa labal Firawna, mel na ku jël ban bu baree bari def ko ci giñimam. Kon yonent yooyu bokk yi dañ daan tàllal seen loxo di ñaan seen borom. Waaye bu ndikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ku nu bind moo tax xaswatu Badar bokk yi, xam ngeen 1000 yéefar mushrik ak 313 ci ay saxaaba fa seene jàkkaar ñoo xam ne ay junni leen. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, xayma bi ñu ko mbaaraloon, day tàllal loxo yi di ñaan bakkaalaam wadd. Seydina Abubakar ne ko ndax yow Yàlla dalaa jéggalul? Ndax Yàlla dafa waxul ci alquran ne jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Mu ne ko afala akuna abdan shakur, ndax du ma nekk jaam buy sant Yàlla? Waaye gis ngeen tàllal googu mu doon tàllal loxoom, lam doon ñaan mooy yow suñ borom nga ñaay li ñu diggoon rikk, waaye nag ñu ko jox. Waaye gis nga la ko Yàlla def, Yàlla daf ko nangul ak ñaanam moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bu ci nekk, muy bu góor wala bu jigéen, war naa farlu di ñaan borom subhanahu wa taala. Suñ borom moo ne ñaan leen ma, woo leen ma, ma wuyu leen. Kon na ñuy woo Yàlla ci xeetu woowoon wu ko nit ki man, di ñaan Yàlla ci xeetu ñaanin wu ko nit ki man, suñ borom subhanahu wa taala ngir mu wuyu ñu. Bokk yi, ñaan ak jaamu Yàlla, addu'a wa ibada, ak jaamu Yàlla la. Buñ jàpp ne rek jaamu Yàlla mooy julleek woor ak aj ak aj ak yu ci aju. Jaamu Yàlla dafa am al muamalat, am al ibadat.
Ibaada yi mooy julli geeg woor geeg ci mel noonu. Muamalaat yi nag mooy li ñuy jëflante suñ biir, yi ñuy jëflante suñ biir loolu ñu tudde al muamalaat. Ca ku ne xam ne ne as-salaatu ci luga mooy addu'a, mooy ñaan. Kon julli gi ni julli sax ñaan la. Kon moo waral julli bi bu mu tàyyeel diggante ak boromam, saa su ne muy tàllal ay loxoom di wax, di ñaan borom bi subhanahu wa taala. Lim doonee ibaada nag la nekk muqul ibaada. Bu doon jaamu Yàlla ab bopp la, yuur gi nekk ci bopp bi mooy ak ñaan. Bu doon jaamu Yàlla ci boppam, maanaam bopp la, muqul ibaada gi mooy addu'a, mooy ñaan. Kon bokk yi na ni ñaan. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a huwa al ibada. Balaa yeeg musiba yeeg tiis yeeg métit yi, benn noonu lan am ci kaw suuf muy ñaan, amuñu beneen. Li mën a yëkkati balaa, mën a fanqi nattu, mën a fanqi ay musiba ki coona, lenn képp la muy ñaan. Kon ñaan udwul balaa, moom ci boppam mooy noonu balaa, mooy taxit mu def mu aalaja ci yu baree baree bari ci dundu doomu aadama. Moo tax suñu Boroom wax ci alquran ne yow Muhammad, jaam bi de saa yu ma woowee xamal ko ne ko fa inni xarib ujibu daawata daai isa daani, kon nag fal yastajibu li. Jaam bi saa yu ne saa yu yëkkatee loxoom di ma ñaan, yow Muhammad na nga ko xamal ne ko man Yàlla ku ko jege laa, ca ku ma ñaan man Yàlla ma may la, ku ma woo it ma wuy la. Kon na ni farlu ci ñaan. Ma waral bokk yi, ñaan dafa bokk ci ngëneel yi gën a màgg yoo xam ne day jañ balaa. Laata balaa di ñëw man ngaa ñaan suñu borom bañ a wàcce balaa ba, ndax nit Yàlla yi suñu borom daana leen xamal lu ñëwagut, ñu xam ne bu egsee mën naa faagaagal lu bari, ñu ñaan suñu borom, suñu borom tin leen ca loola. Kon suñu borom mën na laa xamal ne am na lu war a ñëw, waaye bu ñëwee loolee mën naa alak doomu aadama yi bari, nga tàllal say loxo ñaan Yàlla, suñu borom daal di fanq balaa boobu. Ñaan it balaa mën naa wàcc, tolof tolof mën naa bari, musiba mën naa bari, loolu lépp am ñu di ko gis, nga tàllal say loxo ñaan suñu borom yëkkati loolu bañ ko defati baa mu sorele ko. Kon loolu lépp bokk na ci njariñ li nga xam ne njariñ ñaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn jullit boo xam ne daf maa ñaan, dafa ñaan suñu borom lu dul Yàlla daf ko nangul ñaan nga, moo xam mu xam ko, moo xam mu ñàkk koo xam. Benn, Yàlla wan ko ci àdduna xamal na ko nangu naa ko, wala suñu borom denc ko bu ëllëgee mu ne ko lang ma ñaanoon mi ngi nii. Ñaar yooyu yépp benn bu ci nekk suñu borom da koy defal ab doomu aadama. Wala Yàlla gis na am na musiba mu war a dal ci kawam mu fegal ko ko. Waaye nag loolu la tax suñu borom di ko def mooy li feeg waajay ñaan defut bakkaar dogutu ak bokk. Kon bokk yi ndeke ak bokk lu am solo la, ñàkk a dogu bokk di ko jokk lu am solo la, bañ ko dog. Waaye tamit fas yéenee sàmm ba boo def yenn bakkaar yi doo ko def ngir suñu borom bañ laa wuju, loolu am solo la. Bokk yi, ñaan mooy wettali jullit ci ay tartar, ci ay metit, ci ay musiba yoo xam ne Yàlla daf koy wàcc. Ñaan it mooy taxit jullit bi xéew suñu borom ñoddil ko xéewal, jañal ko ay naqar ak ay lor. Moo waral yonent bi saa salaam nee na ku Yàlla ubbil buntum ñaan, ubbil na la buntu yërmande. Daana nit ki kat lépp lum ñaan suñu borom subhanahu wa taala, li gën ci jaam bi di ñaan Yàlla, yonent bi saa salaam ne mooy jàmm. Bokk yi, koo amul jàmm doota la lekk, koo amul jàmm doota la naan, koo amul jàmm doota la julli, koo amul jàmm doota la def lenn. Jaamu Yàlla gi li muy met, li muy neex neex neex, boo amul jàmm doo ko tal. Kon li gën ci jàmm bi li muy ñaan mooy jàmm. Moo tax ab julli li muy ñaan rek mooy ab jàmm. Kon nani ñaan Yàlla mu ñuy may jàmm, jàmmi biir, jàmmi bitti, suñu borom dañu ko defal. Adduna lu mu neex neex, nit ki Yàlla dénk wërsëg, wala mu dénk la xam-xam, wala mu dénk la kànta ak lu mu mën a dénk, bu àndut ak jàmm rek daani ko doo am jàmm, doo ko dunde nam la war a neexe. Kon jàmm, Yonent bi sax ne nit la gën ci li muy ñaan mooy nay ñaan jàmm. Yal na nu Yàlla may jàmm. Jàmm rek moo am solo. Fu jàmm yendu fanaan fa, ña fa fanaan ak yendu ñëpp dañuy am jàmm. Waaye fu jàmm jóge yendu fa fanaan fa, bis ba boobu fër-fër rek moom la ñuy dëkkee. Gis ngeen Fan yii ñu toll rek, li Yàlla yi def dogal, ñii di faatu, ñii di accident, ñii di nangam, ñii di nangam, kenn amatul jàmm, ñépp a ngi fërfëri ngir loolu. Loolu ñëpp moo tax jàmm baax. Kon yal na nu Yàlla defal jàmm. Loolu it moo tax it tey jii ndaje mii ngeen gis tey jii ñu dajee ko ci pencum borom penc mii, muy pencum Sëñ Omar mii, ci ndigalal ki fi nekkal Sëñ Omar, ngir ñu tawassul ci suñ borom subhanahu wa taala, jaarale ko ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla teg. Suñ borom def fi jàmm, def ci àddina bi jàmm. Àddina bi fi mu toll, bokk yi, lii xew ci jamono ji, rey gu bari gi, coow yu bari yi, tuumaate gu bari gi, ñàkk a wax dëgg gu bari gi, dara indiwu ko lu ñàkk jàmm. Ca fii suñ réew mi nañu nekk nag, buñ amul jàmm, ñu dëkk réew mi duñ am jàmm mukk. Kon na ni ñaan réew mi am jàmm. Réew mi ñu nekk, bis bu amul jàmm, ñun duñ am jàmm. La Cheikh Amadou Tidiane waxoon, Cheikh ti wax si waxoon ne réew mi ci boppam dañ ko war a sang, waaye ndox mi sang réew mi mooy jàmm ak ñaan. Ndox mi sang réew mii ñu nekk mooy jàmm ak ñaan. Kon maa ngi dénk saa bopp, di ko dénk rawatina politiciens yeeg ak pouvoir beeg ñëpp, opposition yeeg ñëpp, coow yu bari yeeg xëccoo beeg xuloo bii, nan ñaan Yàlla jàmm rek. Kum ci mën a doon ci côté bu ci noonu, bu jàmm amul kenn du ko tal. Kon yonent bi sansam nee na woon ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñi ñaan jàmm. Yàlla noonu Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, xam ngeen ne ñaan dana fanq lu ñëwagut, dana jañ tamit lu ñëw ba noppi. Te gis ngeen moo tax yonent bi ne kon dee leen ñaan, dee leen ñaan. Laa yaradul qada illa bi du'a. Loolu targhib la ak tarhib, xadisu targhib ak tarhib. Borom xam-xam yi dañuy wax ne mënees na koo jëfandikoo ci yenn anam yi. Mooy xadis boo xam ne day xeemeem loo nit ki ci lu baax, wala da koy tiitloo ngir mu bàyyi lu bon la muy nekk. Xadis bii nag xadisu targhib ak tarhib la. Mooy Yàlla du delloo, laa yaradul qada illa bi du'a, Yàlla du delloo ab dogal lu dul ñaan. Loolu buñ delloo ci Alquran, yamhullah ma yasa wa yusbitu wa indahu umul kitab. Yàlla nee na man danaa far lu ma neex, danaa saxal lu ma neex, ci man la umul kitaab ne. Mbokk yi, bu ñu demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne lawhul mahfuus 303 alliw ñoo ko wëraat. Alliw yooyu ñoo tudd allawhaatul maktab wal mimhaat. Alliw yooyu la Yàlla di bind di far, waaye lu mu xas bind ci lawhul mahfuus moom dootu far. Waaye 300 alliw yi ak 13 yi wër lawhul mahfuus, suñ borom dana ci bind di far. Yàlla mën naa bind fii ne 50 ans nga faatu, waaye ci biir 50 ans yi suñu borom dana dogal ab sarax wala nangam boo génnee, fekk na bind na ci lawhul mahfuus ne yow 60 at nga war a am, nga def lee mu fanqal la lee. Loolu moom alluwa yi réew la wër lawhul mahfuus, loolu moo ko tax a jóg, moo tax ñu tudde ko allawhaatul maktab wal mimhaat. Moo tax buñ delloo ci mbindi Sëñ Tuubaa day wax ne sadaqatun waxida qad tadfa'u sab'ina mitatan mina su'i fa'u. Sëñ Tuubaa nee na benn sarax bu nit ki saraxe dana ko fegal 70 dee yu ñaaw, 70 dee yu ñaaw. Kon nit ki nay génn sarax di ko saraxe ci Yàlla doo nga tax. Daal di wax ne tamit sarax boobu mu saraxe dana ko fayloo merum borom bi ak i ñaawteef ni am ndox di fay sawara. Waaye nee na tamit sarax boobu muy saraxe dana waral nit ki feebar wér, dana waral suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram, dana waral rek yeneen ak yeneen, dana waral rek ak laab ak jañu musiba ak bépp feebar. Waaye sarax ba, bokk yi, boo koy def na nga ko def ngir Yàlla. Waxuma nag nga dem ci buxaaba mu ne la sa waay reyal nag wu ñuul wala yëkk wu xonq, boo ko defee nangam ak nangam, jëlal deret ja nga laal sa jëba nga raay ci defati nangam nangam. Sarax boobu moom Yàlla taxul. Sarax bi Yàlla tax da nga koy def rek ci Yàlla tax. Comme ni ñu yendoo jàng Alquran, ñu togg ay bernde ak i ñam di ko saraxe ci Yàlla tax, loolu mooy sarax bu Yàlla tax. Fi nii mu jëntale mooy la Sëñ Tuubaa waxoon: isi duaa yanfau mayitan fi lxubuur wa yanfau lxayya wa yujibul ujur. Sëñ Tuubaa nee na ñaañ day jëriñ ab jullit, di jëriñ ki faatu, di bijji ab yool. Kon nañuy tàllal loxo yi di ñaan Yàlla, ca bañ di déglu ñuy wax naan sax ku faatu kenn du la jàngal Alquran ak kenn du la ñaanal. Ñoom buñ faatoo buñ leen ko jàngal. Waaye nit ku ci nekk sañ ngaa dénkaane ne bu ma faatoo na ngeen ma jàngal Alquran. Abdullah ibn Omar nee na woon bu ma faatoo ba ngeen sul ma, bala ngeen a dem na ngeen toll fi Na ngeen taxaw fi sama bopp toll, ngeen jàng Fatiha ak mujj suratul Baqara. Sëñ bi kooku ab saxaaba la woon, te bari na ci saxaaba yi ko daan digle. Limaam Abu Hanbal nee na bu ngeen rombe ay armeer na ngeen jàng Fatiha, benn falaq, benn naasi, yéene ko, yéene leen ko. Yow ma ko def, bu ëllëgee sa wàll dana la fekk. Kon bu leen déglu ñu ne ci rajo yi guddeeg bëccëg naan alquran kenn du ko jàngal nangam, kenn du ko def nangam, boo faatoo nangam ak nangam. Seen bopp ñoom, waaye ñun leen gëm nañ ko gëm, ca xam ne Sëñ Tuubaa nee na isi du'a yanfa'u mayitan fil qubur wa yanfa'u hayya wa yujibul ujur. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala bi aziz. طول لنا عمرنا، صح لنا بدنا، وهب لنا رشدا وتوفيقا يا الله، ودمرا كل أعداء تدرب بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن معيسا لنا من شر ذي حسد مع شر فم والشر العمد يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.